Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk. Tey nag mbokk yi, ñu dem ak yéen foofee ne ci diwaanu Mbuur, nga xam ni daal mbirum relation amoureuse, maanaam diggante nit ak ku mu nopp, moo dem daal ba ay vidéo yuñ tasaare, mbokk yi, daal di ci am. Ba tax sax jamono bii may wax ak yéen daal, am na ci ñaar nit yoo xamante ni yoon teg na leen loxo ba daan leen 3 weeru kaso. Kenn ki di wuyoo ci turu Asène, di ab étudiante, maanaam ab jigéen la, waaye tamit keneen kaa ngi wuyoo ci turu Bengom. Kon daal Bengom ak Asène, muy coro ak aw faram, ñoom ñaar lañu tëj ci dossier bii nga xamante ni moo àgg ci loxo yoon. Lépp daal nekk nag ay vidéo yoo xamante ni dañ ko doon partagé ci WhatsApp. Lépp nag mi ngi concerné xale bu jigéen bii nga xamante ni moom mi ngi wuyoo ci turu AF Niang. Moom AF Niang nag moom moo nekkoon coros ci ki nga xamante ni moom moo di Bengom. Waaye nag ñoom ñett ñëpp nag nee nañ ñoom ñoo bokk benn koñ. Waaye daal AF Niang daal moom ak ka nga xamante ni moom moo di Asène, ñoom ñoo bokk benn koñ. Te ñoom ñaar itam nag, maanaam Bengom moo doon génn ak AF Niang, waaye pare encore di génn ak ka nga xamante ni moom moo di Asène. Waaye ci relation bi nga xamante ni nag moo doxoon diggante kii di Bengom ak victime bii di AF Niang daal, mbokk yi, nee ñu da cee amoon nag la nga xamante ni moom moo di ay vidéo intime yu doxoon seen diggante. Maanaam AF Niang ci jamono bi nga xamante ni mu ngi doon génn ak xale bu góor bii di Bengom di aw faram, daa am nag ay vidéo yoo xamante ni peut-être da doon dox seen diggante. Xëy na nag vidéo yooyu, li xibaar yi xamle moo di dafa jóge woon ci AF Niang jëm ci nag xale bu góor bii nga xamante ni moom moo di Bengom. Waaye daal ak lu mënti am, ñu dem ba digganteem jeex, moom mi nga xamante ni moo di AF Niang ak Bengom, ba nag ni Bengom ànd ak xale bu jigéen bii nga xamante ni moo di Asène, te mook exam boobu ñoom ñoo bokk benn koñ. Mu dem nag ba xam naa genre rivalité am seen diggante, genre xuloo am seen diggante, genre itam nag yàqante der dox seen diggante. Ku romb sa moroom classe sa moroom, ku mën a waxal sa moroom lu ñaaw ba ñëpp jot ci itam nag nga def ko. Loolu daal nee nañu fépp fépp daal foofu problème bi àgg daal, loolu moo ko andi. Mu di genre maanaam fiirante ak itam nag règlement de compte, ku nekk naan sa moroom xamal naa nangam. Loolu nag moo dem daal ba ka nga xamante ni nag moo di AF Niang daal jékki-jékki yëg ni ay vidéo am ka nga xamante ni moom moo di Asène daal moom moo ko tasaare ci WhatsApp bi ba ñëpp jot ci. Mu di vidéo yoo xamante ni dëkkandoo yi jot nañ ci, xarit yi jot nañ ci. Waaye tamit nag sax bi mu ko defee statut wala bi mu ko itam nag partagé encore, daf cee boole ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni daal nee nañ sax demoon na bay traité ki nga xamante ni moom moo di AF Niang de borom ñaari tur, maanaam lesbienne. Loolu la xibaar yi xamle. Moom AF Niang nag dem ba yëg ni daal ay vidéo am génn ci pénc mi, te moom vidéo yooyu xam na ni carrément nag kenn dong la ko joxoon, mu di Bengom, jamono bi nga xamante ni ñoom ñaar ñu ngi woon en relation. Léegi nag ndax bàyyante bi mu bàyyante ak Bengom ba xale bii di Asène ñëw moo tax Bengom bëggoon venger wul copinam bii di Asène, tax mu jox ko vidéo AF Niang. Loolu tamit mbokk yi ab sëb la la ko bënn mu ngi ci biir. Ak fan la Asène def ba jël vidéo ka nga xamante ni moom moo di AF Niang? Ndax copain bi moo ko jox pour ñu jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di AF Niang xeex ak moom? Loolu tamit mbokk yi ab piste bu mën a am la. Waaye nag ci noonu la AF Niang daal di porter plainte, yóbbu mbir mi fa mbaxana doone benn. Ci nag la ñu jàppee ka nga xamante ni moo di Asène mi publié woon vidéo yi, waaye tamit jàpp bee Bengom. Moom Asène biñ ko laajee ci enquête bi ne ko: yow lan moo tax nga jël vidéo xale bu jigéen bii di AF Niang di sa dëkkandoo, nga daal di koy publier ci WhatsApp bi? Lan moo xew? Lan la def?
Mu ne noonu mbir mi daal mbirum règlement de compte la woon, ndax daf ma jàppoon di yàq sama der ci itam nag dëkk bi, dem sax ba naan daal man mii dama ëmboon ba daal di itam nag yàq la nga xamante ni nag moom moo di ëmb boobu. Ci yàq ëmb boobu nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di Assène daal di mer ci loolu ñu ko tuumaal moom itam nag, comme que fexe woon na ba am vidéo xale bu jigéen boobu di ex copain am nag, ci nag la profito nag moom itam nag daal di partager vidéo yi, ndax tellement rumeur yooyu maanaam wujjëm entre guillemets boobu waxal ko daal da ko métti trop. Loolu moo tax mu partager vidéo yi, waaye nee na moom defu ko ngir dara, waaye kooku daal ni mu ko itam nag traité moom moo ko daal di. Ndax ñu bokk ci benn gox, bokk ci benn koñ, kooku di wër di yàq deram naan kat moom Assène daa ëmboon yàq ko. Loolu nag moom daf ko naqari woon, te nag amul woon ni mu ko doon réglé nag, vu que nag kooku dafa yàq deram te moom amoon na ay preuve yoo xamante ni nag noonu la mën a fayoo. Moo tax moom itam mu publier vidéo xale bu jigéen boobu. Moo tax ñu jàpp ko. Waaye tamit biñ ko laajee itam nag fa nga jëlee vidéo yi itam nag, ci la leeral ni que nag moom faram bii di Bengom moo ko joxoon vidéo yi. Bi enquête bi buuree itam nag mbokk yi, ñoom ñaar ñëpp ñu yóbbu leen ci kanamu àttekat ba, ñu déglu leen, mu di Bengom, mu di Assène, waaye tamit AF ñaa itam sax mi nga xamante ni mi ngi doore woon plaintam ca commissariat bu central bu Mbuur ba ni mbir mi àggee ci kanamu àttekat ba mbokk yi. Waaye daal ak lu mënti am ci kanamu àttekat ba daal nag, lépp loo xamante ni xew na ci seen diggante ci ay mbirum règlement de compte, moo ma ne moo ma def, moo ma wax nangam, loolu lépp mbokk yi jaaraat nañ ko encore ci kanamu àttekat bi. Waaye leen rek moo ci doy waar, mu di vidéo jàmbur yi nga xamante ni dañ ko publier, ndax xam nga loolu nag mbokk yi, vidéo à caractère personnel, loolu yoon daf koy tere ngir jël ko daal di koy wasaare ci li nga xamante ni nag moom moo di jumtukaay xarala yu bees yi. Mais tamit mbirum complicité, ndax moom Bengom xibaar yi nee na bi ko AF ñaar di jox vidéo yi nag Assène yëgu ko. Ci loolu ñu ko tuumaal moom itam nag, comme que fexe woon na ba am vidéo xale bu jigéen boobu di ex copain am nag, ci nag la profito nag moom itam nag daal di partager vidéo yi, ndax tellement rumeur yooyu maanaam wujjëm entre guillemets boobu waxal ko daal da ko métti trop. Loolu moo tax mu partager vidéo yi. Léegi nag nan la Assène itam nag jotee vidéo yi itam nag, loolu lépp leer na. Waaye daal moom procureur gannaaw bi mu gisee mbir yi nag, jàngat dossier bi itam nag, wax na li yoon wax ci li nga xamante ne nag moom moo di mbir moomee ne maanaam daal jël ay nataalub jàmbur wasaare ko te amul sañ-sañ. Waral daal nag gannaaw bi nga xamante ni procureur itam nag wax na li muy wax daal, yoon daan nay daan ñaar ñooñu, mu di étudiante bii di Assène ak faram bi nga xamante ni nag moom moo di Bengom. Képp kenn ci ñoom daal mbokk yi, 3 weeru kaso yoo xamante ni danga koy tëdd ndax ret la nga xamante ni def nañ ko. Waaye daal mbokk yi, buñ taxawee seetlu un peu daal ci mbirum partager ay vidéo, ci mbirum yónnee ay vidéo yoo xamante ni ëllëg ci biir ku ko gis daal loxo dar gémmiñ, yaakaar naa yooyu itam nag mbokk yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, war nañ ko moytandikoo, ndax nag ki loo xamante ni nag fii lay mujj, yaakaar naa kon def nànk balaa erreur di am, balaa koo gis itam nag di la xeeb da ciy baax. Ndax xam nga nga jël vidéo ci koo xamante ni yéen ñaar jotewu leen dara, yéen a ngi neexoo, jamono boobu dina neex trop, mais rappelle-toi que itam nag bis dina ñëw yéen ñaar ngeen am jafe-jafe, wala yéen ñaar itam nag tàkkalikoo daal di am. Loolu lépp itam nag dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye daal ak lu mënti am daal nag mbokk yi, yoon def na liggéeyam, daal dinay daan Bengom ak ka nga xamante ni nag moo di Assène, képp kenn nit ñoom 3 weeru kaso yoo xamante ni dañ koy tëdd. Te vidéo nag ci fàttali mi ngi jóge woon ci AF ña di xale bu jigéen bii nga xamante ni tey jii moom la ñu wone ay cëram ci jumtukaay xarala yu bees yi. Waaye nag moom moo ko filmé woon, envoyé ko ka nga xamante ni nag moom moo di Bengom di aw faram ba mbir mi àgg fi mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, noonu la mbir yi demee. Tribunal daal nay àtte lépp itam nag loo xamante ni daal mbokk yi dina bees bis bu nekk ci itam faram fàcce ci fait divers daal dinañ fi ñëw ànd ko ak yéen nag mbokk yi, ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg naka la mbir yi daal demee. Am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew yi mbokk yi, bëgg nañ leen bu baax a baax ci da ngeen jëf ci ànd bi.